Asalaamaaleykum mbokk yi, bismillah ci seen xibaaru météo. Di ñëwaat nag ci seddaay peex bi nga xam ne ñu ngi ko doon nemmeeku ci fan yi weesu, rawatina guddi gi jàpp bërset bi. Température yi nag gën a wàccaat mbokk yi, ba tax na ñi ngi séntu seddaay ci yenn gox réew mi, rawatina diggu réew mi jëm ba boori bëj Saalum. Li nga xam ne nag moo jëm ci diggu bëccëg gi, foofee tàngaay bi moo fi gën a fës, rawatina ci diggu réew mi jëm ba boori penku. Ñu jàll ci leeral xibaar yooyu le. Suñu animation satellite moo ñuy won asamaan soo xam ne dana ami tuuti niir, waaye daanaka leeraayu jant bi moo fi gën a fës ci guddi, ci diggu bëccëg gi. Waaye tamit dinañ gis biddéew yi guddi yi ci gox yu bëri ci réew mi. Tey nag ci guddi jàpp ëllëg ci suba mbokk yi, dañ am tuuti niir ca boori bëj saalum réew mi, waaye fudul foofu nag asamaan su leer nañ fay nemmeeku. Température yi dana dal bu baax niñ ko waxee ci tàmbali bi, 10 degré 8 mbokk yi jàpp 20 degré la ñuy séntu ci température yi gën a néew ci digg réew mi, rawatina boori Thiès, Louga, Linguère, waaye tamit Mbour, Fatick jëm ba boori Kaolack mbokk, boori Kaffrine, waaye tamit ca bëj Saalum diggante Tamba jàpp Sédhiou, Kolda ak boori Kédougou. Li des ci dëkk bi nag, température yi dana dalee ci 20 degré 1 jëm ba 20 degré 3. 20 degré 3 yooyu ne ñu ngi koy xaarandi ca boori Ndakaaru. Mbokk yi, ëllëg ci alxames bi asamaan su dal, jant bi moo fi gën a fës, ba tax na asamaan si dana leer bu baax. Jant bi moo fi ne, tax na température yi sax dana kawe ci yenn gox yi. 30 degré 9 jëm ba 40 degré mooy température yi gën a kawe. Ñu ngi koy séntu ca boori penku diggante Matam, Bakel, waaye tamit Tambacounda jàpp Kaffrine, ak 40 degré ca boori Louga. Mbokk yi, li des ci dëkk bi 30 degré ak 4 ba 8 la ñuy séntu ca boori bëj Saalum, waaye tamit ca sow, rawatina boori Diourbel, Fatick, Kaolack. Mbokk yi, ca Ndakaaru foofee température yi dana wéy di dal, 30 degré ak 2 comme niñ ko séntoo, niñ ko seetloo ci fan yi weesu, moom la ñuy yaakaar ca boori Ndakaaru. Mbokk yi, ci tënk, ñi ngi nekk ci waxtu woo xam ni guddi yi day xaw a féex, maanaam sax sedd ci yenn gox yi, waaye tamit diggu bëccëg yi day tàng lool. Ci waxtu woowee lañ nekk nag, loolu mooy wéyandi ci guddik tey gi, waaye tamit ëllëg ci diggu bëccëg gi. Mbokk yi, li ma doon xibaar yi, ñu jox leen dig daje ba ëllëg ci yeneen xibaar météo. Mën ngeen woy nag di ñu topp ci suñu xarala yi, mooy maanaam Facebook, X, ci Instagram, waaye tamit YouTube ak www.anacim.sn. Dig daje ëllëg mbokk yi ba beneen ci yeneen xibaar météo. Jërë ngeen jëf.